Ay secret, wérgu yaram, xaalis, nguur wala bokk xam-xam. Tabbil ci Majmahun Nurayni, njariñu àdduna ak alaxira, les bienfaits du monde et de l'au-delà. Ngeen di ko ànd ak Serigne Modou Lo Assirou fii ci chaîne bu mag bi di ASG Production.
Bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci kàddu gi Serigne Modou Lo Assirou, ñu dellusiwaat ci seen YouTube bi ñu tuddee ASG Production, ci téere bi tudd Majmahun Nurayni. Ma ñu ngi woon ci sixième partie bi, di juróom-benneelu jataay bi. Te ñu ñëw ci septième partie bi, di juróom-ñaareelu jataay bi. Te nag moom xam naa dañuy wax xaasataan rek ci njëriñi basmala, te mooy bismillahi rahmaani rahim. Mu ne képp koo xam ne waxtu wi muy tëdd di waaj a nelaw jàng na 20 bismillahi rahmaani rahim ak benn, nee na guddi googu yépp dana mucc ci seytaane ak lépp loo xam ne gàllankoor ak lënt-lënt, rawat na deewu mbetteel ak bépp balaa. Képp ku tëdd jàng bismillahi rahmaani rahim 21 yoon, dana mucc ci yooyu yëpp mu wax. Ñaareel mooy képp ku jàng bismillahi rahmaani rahim ci kanamu ab noon wala ab tooñkat wala nit koo xam ne daal boroomi pexe la, wala koo xam ne daal ñaaw ko jot ci moom, wala koo xam ne jubluwu la, nga jàkkaarloog moom jàng ndànk bismillahi rahmaani rahim 50 yoon, te mooy 50 fois, nga tufli ko, Yàlla dana wàcce pexe moomee te dana la musal ci moom mucc gu leer naññ. Te boo amoon ci moom ay sikki sàkk ak tiitaange xol tamit, suñu borom dana ko dindi incha Allah. Mu ne képp ku jàng bismillahi rahmaani rahim 100 yoon, nga jàngal ko ku feebar, moo xam ki feebar moo ko jàng wala ñu jàngal ko ki feebar, diirub 3 fan, diirub 3 fan chaque jour nga jàng bismillahi rahmaani rahim 100 yoon, incha Allahu taala Yàlla dina dindi feebar ba. Képp koo xam ne mën na ko, saa bu jant bi dee génn, waxtu bi jant bi génn, nga jàng bismillahi rahmaani rahim 300 yoon, daal di ciy teg nga julli ci yonent bi soo paree 100 yoon. Nee na képp koo xam ne saxal na ko di ko def, Yàlla dana ko wërsëgale wërsëg boo xam ne du xam fu mu koy jóge. Lu mu ñàkk ñàkk, su ko saxalee Yàlla dana ko jox am ko, te suñu borom dana soppi melokaan. Mu ne képp koo xam ne jàng na bismillahi rahmaani rahim waxtu wi asamaan si taw, nga jàng bismillahi rahmaani rahim 61 fois, mooy 61, nga jàng ko ci ay bismillahi rahmaani rahim, te am yéeney dindi feebar wala gàllankoor gu mën a doon, incha Allahu taala Yàlla dina dindi gàllankoor googa te dana saafara feebar booba. Mu ne wér na ne wér na ci ay net li ak riwaayaat yu wér a wér ci ne képp koo xam ne saxal na suba ak ngoon nga jàng bismillahi rahmaani rahim 19 fois, mooy 19 yoon, soo xëyee jàng ko benn yoon, su ngoonee nga jàng ko, diggante asamaan ak suuf Yàlla dana la musal ci pexem lu mën a doon.
Ba ci tremblement de terre, mooy suuf su yëngutu, ak bépp balaa, te Yàlla dana ko wërsëgale, te Yàlla dana def tamit nit ñi bëgg ko, sopp ko. Soo xëyee suba nga jàng bismillahi rahmaani rahim 19, mooy 19. Bu ngoonee nga jàngaat bismillahi rahmaani rahim 19, mooy 19. Képp koo xam ne bind na xamsa wa salaasina marra, 35 yoon, 35 bismillahi rahmaani rahim, képp ku ko bind, moo xam danga koo takk ci néeg wala nga takk ko ci kër, kër googee wala néeg boobee saytaane du fa dugg. Ak loolu ñuy wax jaan tamit, incha allahu taala du fa dugg. Te Yàlla dana bëril barke, Yàlla dana bëril barke ci kër ga, te yiwat dana ko yokk, dana ko yokk. Mooy ku bind 35 bismillahi rahmaani rahim, nga bind ko takk ko ci kër wala nga takk ko ci néeg, Yàlla dana fa def barke ak yiw bu bari, te saytaane du fa dugg, incha allahu taala. Moo xam ne képp koo xam ne bind na ci bis bi njëkk ci weeru muharram, mooy atum jullit ñi, bis bi ci njëkk, ku ci bind salaasata xasara wa mihatu maraat, 13 ak téeméer, maanaam 113, 113, nga bind ko ba pare takk ko wala nga takkal ko nit, ñaawteef wala am pexe du dal ci moom, te kër ga ak waa kër ga ñépp danañu mucc seen diiru dund, incha allahu taala. Mu ne nekk na ci kitaabu Ibnu Xaaj, téere Ibnu Xaaj boobee, mu ne képp ku bind 100 bismillahi rahmaani rahim ak 14 nga takk ko ànd ak moom, nee na Yàlla ci boppam mooy faj ay aajoom, te dana def ci mboolem noon yi ñu amuk tiit ci moom, te nit ñépp dana am ci moom ak cofeel ak sopp ko, te menn mbindeef du ko lor ci mbindeef Yàlla yi feeg mi ngi sax di ànd ak loolee, te Yàlla dana ko wattu, wattu alalam, wattu ay doomam. Yàlla dana ko wattu, wattu ko, wattu alalam, daal di wattu li nga xamante ne ni moo di ay doomam. Yàlla dana ko wattu, wattu alalam, te dana wattu li nga xam ne moo di ay doomam. Lii tamit képp koo xam ne wax na ko, mooy xaala Allahu taala bi xissati wa jalaalihi wa juudika wa karamika xalaftu ala man qaraha bismillahi rahmaani rahim, nga jokkale ca Fatiha. Képp koo xam ne wax na baat yi, mooy xaala Allahu taala bi xissati wa jalaali wa juudika wa juudi wa karami xalaftu ala man qara. Képp koo xam ne jàng na bismillahi rahmaani rahim, teg ci alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin amin. Nii ma ko jàngee, nga xam ne danga koo tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim ba yegg ci wala daalin amin, te nga jiital xaalallahu taala bi xissati wa jalaali wa juudi wa karami. Nee na képp ko def benn yoon, Yàlla dana ko jéggal ay bakkaaram yépp, donte bakkaaram dafa tolloon ni duusi géej gi wala mu toll ni noyyi mbindeef yi, te bàkkaar yooyu suñu Borom dana ko soppi def ko ay rafet rafet, te Yàlla dana musal yaramam ak cëram yépp ci sawara, te dana ko musal ci mbugalum bàmmeel, mbugal ko tamit ci mbugalum sawara, te dana ko boole ci ñi gën a tedd ci mbindeef yi, te dana yombal mbiram, te dana bokk ci nit ñi nga xam ne mooy anbiyaahu yi ak wàlliw yi ak mboolem nit Yàlla yi nga xam ne am nañ daraja te amub cër, dana ci bokk.
Mu wax tamit ne képp koo xam ne bind na arafi, ku ko bind mooy bismillahi rahmaani rahim. Soo ko bind na da nga koy tàqale, da ngay bind baa, bind siin, bind miim, bind alif, bind laam, bind laam, bind xë, nga xam ne da nga koy xàjjale, tàqale ko. Nee loolu képp ku ko def takk ko, da nga am ngëneel lu màgg a màgg, mooy nga tàqale arafi. Képp koo xam ne bind na baaxu basmala, basmala baa gi nga bind ko ihdaa wa isrina, 21 yoon nga bind ko ko. Soo paree nga jàng ba bismillahi rahmaani rahim, ànd ak yéene ju dëggu, nga jàng bismillahi rahmaani rahim 100 yoon, nga boole ko sa alal, alal ja dana yokk, dana barkeel te dana màgg, te dana barkeel, dana bëri, dana sax, insha Allahu taala. Képp ku bind arrahmaanu xamsiina, mooy 50 fois arrahmaanu kese, baat bi noonu nga bind ko 50 yoon, takk ko, ne da nga am yiw bëree bëree bëri, te Yàlla dana la fégal bépp pexe akum noonu. Ba tey wax nañ ne képp koo xam ne day def gannaaw julli farata gu nekk nga jàng 100 yoon bismillahi rahmaani rahim, nga def ko lu mat 14 fan, nga xam ne da nga koy tegale. Gannaaw julli farata gu nekk nga jàng 1000 bismillahi rahmaani rahim, te nga def ko 14 fan, 14 jours ngay tegale. Julli farata gu nekk boo sëlmalee nga jàng 1000 bismillahi rahmaani rahim. Dina képp ku ko def, Yàlla ci boppam dana wuññu lépp luy njàqareem, dana ko dàqal lépp luy gàllankoor, te dana ko yëkkati jox ko cër ba mu dem bay gis malaayka yi, di mën a wax ak ñoom, di leen liggéeyloo, ñu di ko liggéeyal, te mbiram yépp Yàlla dana ci def kaaraange, insha Allahu taala. Képp koo xam ne bind na baatub rahim, arrahimi, nga bind ko 300 yu manqué benn nga koy bind, 300 yu manqué benn, kon 299 nga koy bind. 300 yu manqué benn ngay bind baatub arrahimi. Nee na soo ko defee nga takk ko, nee na balu fetal du la dugg, paaka du la dugg. Kon loolu doy na sëkk. Ñi bëgg tul nañ jël baatub arrahimi, bind ko 300 yu manqué benn, ñu takk ko, paaka du la dugg, bal du la dugg. Kon loolu doy na sëkk sëkk tul ci ñi nga xam ne dañoo bëgg tul te bëgg kaaraange. Kon loolu moom xaasatan la woon ci njëriñal bismillahi rahmaani rahim. Ci kàddu gi Serigne Modou Lo Assirou la woon ci seen YouTube bi ñu tuddee ASC Production. Ñu wax ne asiru ma al abrari xiina asiru wasannal hida anuna kasiru xuyaara xusaara li sayatini wal hawa wa inni li rabbi asi jalla asiru, asiru lasil barri wal bahri abidan wala su ila fujara awda asiru xalaman bi xajala minhu munsiran sala taqisu aysu asiru wa aleykum.